حمدي وشكري لمن كل بزارة
Cheikh Mahamadul Amin Diop radiyallahu anhu nee na Sëriñ Tuubaa ngi génnee këram gii ci Daarul Mannaan ginnaaw jullit tisbaar bisub gaawu 19 ci weeru gàmmu ci atum 1321 dëppook atum 1903. Sëñ Mahamadul Amin nee na weeru koor woowa Sëriñ Tuubaa ngi ko wooree foofee ca Sarsaara, di barab buñ xam foofa ca Mauritanie. Mbooloo mu bari fekk nañ ko fa, ñenn ñi di jaayante ak moom, rawatina ñi nga xam ne ñooy waa Bani Daymaan di awlaadu Baydaa, ku mel ne Abdullah ak i mbokkam. Ci ñoom ñooñu ci la Sëriñ Tuubaa di waxee bayit yi naan: xamdi wa shukri liman kulli bihi saara lahu ridan duna suxtin inda Sarsaara. Sëriñ Tuubaa nee na sant naa Yàlla fa Sarsaara, moom mi nga xam ne sama lépp mujj na di ngërëmam, te it di ngërëm lu xarab dootul topp ba mukk. Nee na sant naa Yàlla bu baax te gërëm naa ko lool, ngërëm loo xam ne xarab du ci topp mukk, moom Yàlla mi nga xam ne moo ma wammatal gaa yu baax yu may dimbale ci waa Bani Daymaan. Nee na Yàlla de moo moom sama lépp, rawatina ba ma nekkee ca teeni teraanga yooyee nga xam ne bàyyikoo naa fa te ñu bari siyaare nañ ma fa. Sëriñ bi nee na ñi ñëwoon Sarsaara ngir siyaar si ma de, ñoom ñépp tàqalikoo nañ ak bàkkaar. Sëriñ Tuubaa nee na foofee ca Sarsaara fa la ko Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fekkoon, jox ko werdam wi di werdu maaxuus ci lu dul ay nelaw.